Bilaay.
Waaw, xam nga bi FIFA génnee daan yi.
Très bien, voilà.
Maanaam daan yi ñu daan bi ñu ko tegee Sénégal daa bari lool. Waaye moom Pape Thiaw, ci li nga xam ne nii moom lañ ko teg, muy 50 et quelques millions. Sénégalais yi dañoo amoon yéene defal ko Kopar Express. Tàmbali woon nañ ba ci tàkkusaan am nañ 4 millions et quelques.
Très bien.
Pape nee na lépp nañ ko jël teg ko ci suuf. Nee na mu ngi jaajëfal Sénégalais yépp, di leen kontaane bu baax a baax a baax a baax. Gis na jàppale gi ak taxawaay bi. Waaye nee na loolu la ñu doon collecté nañ jël lépp delloo ko ku ne la nga joxe woon jëlaatal. Sant na Sénégalais yi, kontaan na ci ñoom. Borom dëj bi mën naa doo jëb, mën naa joxe dëjëm.
Nee dina ko fayal boppam la.
Moom Pape daal nee na sant na Sénégalais ci engagement bi ak taxawaay bi ñu taxaw ngir jàppale ko. Waaye nee na daal alhamdulilahi rabbil alamin, na ñëpp bàyyi kon ku nekk delluwaatal la nga joxe woon jëlaatal. Sant na ñëpp. Ñu ngi ko tàmbalee tisbaar balaa tàkkusaan 4 millions tàbbi na. Kon xanaa Sénégalais yi mën a xeex.
4 millions.
Waaye Pape nag ndeysaan ca ngor gaag jom jaag fulla jaag fitwa ak njàmbaar ga, moom Pape nee na nag kenn ku ne jëlaat la nga am. Gàcce nga laama Pape Thiaw. Jërëjëf, dar maa ko doxalal.
Allez-y.
Jërëjëf Bamba, les sanctions sont tombées. La CAF a sanctionné la Fédération sénégalaise de football et la Fédération royale marocaine de football suite aux incidents de la finale de la CAN 2025. Du côté du Sénégal, Pape Bouna Thiaw, le sélectionneur de l'équipe nationale, a écopé de 5 matchs de suspension et une amende de 60 millions. Iliman Ndiaye a écopé deux matchs de suspension. Ismaïla Sarr, deux matchs de suspension, amende infligée 180 millions. Joueurs et staff, ñu amende leen 180 millions. Mauvaise conduite collective, ñu amende leen 9 millions. Du côté marocain, Achraf Hakimi, le pensionnaire du Paris Saint-Germain, a écopé deux matchs de suspension, dont un avec sursis. Ismaël Sabiri a écopé trois matchs de suspension. Le cumul des deux amendes s'élève à 60 millions de francs CFA. Amende infligée à la Fédération royale marocaine de football. Ramasseur de balle moo ñu doon sonal gars yi ci serviette beeg yooyu, ñu ngi leen amende 120 millions de francs CFA. Joueur ak staff ci zone VAR bi ñu sonalee waa VAR nan dem VAR ak yooyu, loolu noonu ñu ngi leen amende 60 millions de francs CFA. Usage des lasers, mooy laser yi ñuy teg ci bëtu joueur yi pour ñu bañ a gis. Mooy lampe yooyu ni ñu ngi leen amende 9 millions de francs CFA. Di wax rek ne tamit, le jury disciplinaire de la CAF a rejeté la réclamation introduite par la Fédération royale marocaine de football relative à des violations alléguées par la Fédération sénégalaise de football des articles 82 et 84 du règlement de la Coupe d'Afrique des Nations 2025.
Très bien.
D'accord. Allez-y, Bessel, mën nañu ñëwaat également ci sanction wala Darmanko nga tekkil ñu loolu. Par exemple, yow lan nga koy gisee sa analyse?
Waaw, sanction Pape Thiaw cinq matchs la. Si tout se passe bien, Pape Thiaw bu Coupe d'Afrique ñëwaatee day mën a entraîner normalement, nekk ci banc de touche bi. Kii bi nag mu ngi nekk 60 millions de francs CFA. Waaye fédération bi nag, il faut que
Cinq matchs yi Coupe d'Afrique lay doon.
Kii officiel.
Coupe d'Afrique la, mais Éliminatoire bu ci bokkee. Bu cinq matchs yi ñëw, day ñëw Coupe d'Afrique toog ci banc.
Bala ñu àgg foofa sax. Match yi officiel kay, bala ñu àgg foofa.
Mais li gën li ñu mën a retenir moom mooy FIFA bokk ci. On va aller directement à la Coupe du monde, tranquillement à la Coupe du monde. Waaw, di wax rek ne tamit 60 millions francs CFA yi tamit, il faut que la Fédération sénégalaise de football tamit bu mu xaar citoyen yi. Citoyen nag daggal nañ, yuuxu nañ ba sonn, jënd nañ mooy ba sonn, parce que xam nga moo pas moins de 7 milliards. Bon, nañ ci def lañ ci war a def tamit, coow li jeex moo gën ket yeeg yooyu. Ah, di wax nag Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye dañu mel nu koy agressé arbitre bi di wax ak moom, parce que quand on sait que ni capitaine rek lañ joxe règlement bu bees bi que ni moo war a ñëw di wax ak arbitre, te ñoom ñaar ñëpp kenn du ci capitaine, ñu jox leen sanction boobu.
Iliman kay daa mel ni daf ko wax ne ko dañ laa fay sax, parce que gis nañ benn geste.
C'est ça.
Ñaata da ko laaj, ñaata lañ la.
Waaw, borom serviette yi tamit mënoon na gën a garaaw, mais comme li ñu waxoon émission bi passé, ñoom nekkuñu ay officiel match. Borom serviette yi seen sanction tamit mu ngi noonu, mu nekk 120 millions ci borom serviette, borom laser yi nekk 9 millions de francs CFA. Mais tamit du côté du Maroc, Sabiri ak Achraf Hakimi tamit sanctionné leen. Mais ce qui est à retenir mooy la Coupe d'Afrique gën na valable ci ñun. Loolu mooy li ñuy retenir, di retenir tamit ne échéance yi nga xam ne moo ëpp importance, c'est la Coupe du monde. Te tamit dinañ ko football tranquillement, sans sanction au joueur, sans sanction au entraîneur.
Dëgg la.
C'est important. Allez-y, Bessel.
Waaw, Darmanko il a bien expliqué, tasaareel ñu boobee xabaar ba mu leer ci suñuy bopp. Waaye Bamba, li ma leen di gën a leeralaat mooy Maroc, nit yi dañoo yaakaaroon ne benn plainte la ñu dugal.
Ñoom seen fédération deux plaintes la dugal. Benn plainte bi mooy comportement bi nga xam ne ñoom dañ koo ñaawlu, nee nañ. Bu Pape Thiaw, bu Ismaïla Sarr ak bu Iliman Ndiaye. Deuxième plainte bi nga xam ne waa Maroc dugal nañ ko, dañ ko dugal pour ñu indi coupe bi ci ñoom. Maanaam dàq victoire au Sénégal, jël coupe bi indiwaat ko.
Loolu lañ bëggoon.
Ci seen dëkk, waaw. Mooy deuxième plainte bi. Parce que nee nañ ginnaaw bu daan yi tegee, ñoom ñoom moom coupe bi, maanaam ñoom coupe bi ba léegi daal pareeguñu, bàyyeeguñu, ñu ngi jàpp ne à tout moment mën na ñëw.
Bi dem na sama dëkk Bambey.
Waaw, léegi nag.
Ablaye Fall yëpp.
Voilà, léegi nag waa CAF, gannaaw ba ñu waxtaanee seen biir, parce que nag Sénégal nekk na une nation, grande nation boo xamante ne ni jàpp nañ ne benn pays Afrique bu taxaw fi mu ne nii mënul Sénégal. Xam naa moo tax ñu gën a dellu ginnaaw. Waa CAF ñoom dañoo taxaw à ce que ne leen dañ leen sanctionné comme ni ngeen ko bëggee, muy sanctionné Pape Bouba Thiaw, muy sanctionné Iliman Ndiaye, muy sanctionné Ismaïla Sarr, sanctionné tamit Achraf Hakimi ci beneen côté bi. Waaye coupe bi nga xam ne bëgg ngeen ko, ñun loolu mënatuñ ci dara, maanaam Sénégal est déclaré définitivement champion d'Afrique. Léegi nag am na beneen affaire boo xamante ni xaw naa ko cee seetlu, maanaam Ismaïla Sabra, non.
Sabiri.
Saybari.
Voilà, Ismaïla Saybari, li nga xam ne da koo def moo gën a ñaaw sax que li Iliman Ndiaye def.
Non, moom kay dañ ko amande lu dul di sax moom. Xaalis bu bëri lañ ko demee amande.
Non, mais xam nga tey ji ñoom ku ci mel ni Achraf Hakimi waruñ ko amoon ay benn match.
Non.
Di amoon Ismaïla Sarr benn match.
Amande Dafa sursis la de, dafa gudd de, même bu fi defaatee dara sax day ñëwaat.
Non, xam nga ñoom loolu seeni wax la rek, mais wax ji làkk doom dóor doom la. Achraf Hakimi, bu ñu téyee Ismaïla Sarr deux matchs ak Iliman Ndiaye, parce que xam nañ ne ñaari ñooñu ay éléments yu important lañ ci biir club bi, ci biir équipe bu Sénégal. Ismaïla Sarr des fois dafay démarrer dem titulaire, Iliman Ndiaye dafay démarrer téye 90 minutes. Ñooñu xam nañ ne ñoom ñooñu mënuñu ñàkk, moo tax ñu téye leen ci deux matchs. Mais Achraf Hakimi, fu ñu téye Iliman Ndiaye deux matchs, dafa war a toog moom trois matchs ba quatre. Ñoom ndax peut-être nag affaire farfarloo yooyu noonu jeexagul. Deuxième point bi aussi mooy man arbitre bi moom ba léegi dama xamul fan la taxawee.
Ndela.
Moom, parce que moom tamit baat ak tontu dox na ci diggante moom ak Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr. Fu mu demee ba appuyer plainte bi, chargé leen ba ñu téye leen ci seen wàllu liggéey, moom tamit waroon nañ ko fa chargé mu téye ko, parce que baat ak tontu dafa dem seen biir. Fu ñu ko waxee tontu na leen, fu ñu ko sànnee loxo sànni na leen loxo. Deuxième bi mooy ñëpp gis nañ signe bi nga xam ne Iliman Ndiaye mi ngi ko doon def, donc loolu mënuñ ko weddi, même bu nekkee sanction bëri na ci côté am. Mais Ismaïla Sarr Voilà, Ismaïla Sarr amul benn signe boo xam ne manque de respect la te def na ko.
Da ko laaj rek.
Dafa ñëw di wax ak arbitre bi, arbitre bi sànni ko loxo ba moom ci boppam da doon jooy, ba ñu bëri nag moom moo leen jooyloo. Donc affaire bi affaire de par parloo la, làq doom dóor doom, mais mënuñoo tere Sénégal ci benn côté pour mu cartonner, incha Allah.
D'accord, allez-y Ngom, lan nga ci am comme
Waaw, man de li ma ciy wax mooy man moom Bamba, bi ñu waxee sanction yeeg yëpp, dara méttiwu ma, dara diisuma ci. Ndax andi nañu suñu coupe, indaale suñuy milliards. Liñ ñu sanctionné lépp as weccet la ci milliards yi ñu indaale.
Waaw, dëgg la.
Dañ koy teq doo mu jox leen tee suñu coupe. Lu mën a xew rek, gis nga Bamba, loi moom suñ ko teggee règle amatu fa yoon. Arbitre bi moo dàq loi football yëpp tege ko nële. Kon kenn ku ne da ngay xool la nga def ba am. Man moom Pape Thiaw moom dama koo gën a fam ci jëf ji nga xam ne moom la jëf.
Dëgg la.
Waaw, man moom dama d'accord. Kopar Express bi dama ko naadu toon, waaye ca ngoon ba léegi maa ngi ji ma dugal. Jot a dugg, waaye comme Pape nee na jërul dugal, dama ko bëgg na wéef. Waaye man moom xoolal amande yi dara ñoruma ci, dara safuma ci xarit yow Bamba, parce que leer na ma ne lu ñu leen fay am na fi, jaru sax recours. Ñu naan nañ ko wàññi ndax non, parce que mën ngaa dem tribunal, jaru ko. Na la leen ko jox tee suñu coupe, nekk ak moom fii Sénégal. Maroc moom yàllaa xamante, ndax gis nga sax coupe du monde fi seen jëf yi ñu jëf tax na final coupe du monde bi ñu doon xëccoo ak Espagne, ñu naan fan lañ ko war a defee, Maroc ñàkk na. Waaw, parce que Bamba, sa tey bu rafetul, sa suba kenn du ci rafet njort.
Effectivement.
Loolu moo dal waa Maroc, nañu muñ, suñuy xarit lañu nag, kii dëkkandoo ki am di jàmm.
Ah, Elimane Ndiaye dafa laaj Elimane Ndiaye dafa laaj arbitre bi ñaar lañ la fay.
Mais moom der bi taxaw na fi mu toll nii. Elimane Ndiaye daa demandé rek, demandé amul bàkkaar. Ñaata lañ la fay? Na ko ne fayu ma rek, waaye les ko ciy amande tamit.
Dégg nga lii.
Fayu ma, fayuñu ma rek la, dama ko laaj ñaata lañ la fay, nga ne ko fayuñu ma. Ismaïla Sarr da ko ne pourquoi demoo VAR suñu bii lu tax demoo ci VAR? Te wax na dëgg tamit.
Wallaay ndeysaan.
Dafa war a dem VAR. Capitaine Gana nee na ko demal VAR, mu lànk rek dem VAR.
Ba pare di siffler.
Boole ci Marocain yi coupé kii, coupé écran ci kaw.
Ngom arbitre Li mu def moo raw dem VAR de.
Kenn mënul gis.
Arbitre sanction day ñëw de.
Loolu la ñu xaar.
Xam nga lu tax arbitre li mu def dafa garaaw, c'est-à-dire arbitre bàyyiwul action jeex. Maanaam man bi ma day seetaan football, VAR am ba léegi mosuma ko gis.
Règlement football yu bees yi sax loolu la ñu wax, da ngay bàyyi
Bi mu laalantee ci la si te dañ ne ko bàyyil ba mu laal caaxi, nga ne déedéet, ñu dem VAR ne waaw wala déedéet.
Non, xam naa.
Mais arbitre bi maanaam dafa anticiper ne lii du fi
Mais yow ndekete Jean-Jacques Ndala sax biir Maroc la résidé, fa la dëkk. Marocain yi neuf matchs Jean-Jacques Ndala enregistré leen ko, arbitré na leen ko.
Trois lañ ci match nul, yi ci des yëpp dañ koo ñàkk. Contre Tanzanie, ñëpp gis na ne di leen a jàppale. Ndekete ñoom ñoo xamul ndekete fa la dëkk. Ndalaa fa la dëkk.
Biir Maroc.
Maroc.
Yenn saa yi nag, waaw, fenn nag fi ne nii nag moom mbiram yàqu na, ndax li tax mooy kan mooy nangooti mu arbitré la, parce que loi yi may na la bu ñu la nee Darmanko lay arbitré te wóoluwoo ko, 24 heures avant match bi nga bind leen du ñëw. Kan mooy nangooti ndalaa mii nga di ko wax mu ne na ma arbitré? Kan moo koy nangooti? Day dem retraite par la force. Te coupe du monde bii di ñëw, tubaab yi am nañ fulla, du leen arbitré de. Tubaab yi moom arbitre boo kii dañuy tàppe ba nga juddoo ba tey.
Mais moom gisoon naa muy siffler, Gana di taxaw ak moom, a jàkkaarloo ak moom ci.
Boobu dafa bëgg na fin match bi. Xam nga ci loi sport yi dañ ne bu gars yi génnee pendant 15 minutes da ngay souffler fin. Mu bëgg a souffler, Gana ne ko looy souffler, mu door a taxawaat. Arbitre bi moom ab dara yàqu na.
Xale yi dañ ko doon napp.
C'est que ay professionnel la ko seqal ci règlement football. Ci règlement football fii, Sadio Mané rek bu desoon ci terrain bi, benn tànk bu duggoon rek, Maroc am na droit dóor penalty bi.
Ab dara yàqu na.
C'est-à-dire ñoom professionnel yi ñu ko kii moo dépassé arbitre bi. Parce que
Arbitre bi wa dama dëgguma la.
Waaw.
Imagine gis nga bi ñu woote waatee ba gars yi dikkaat, arbitre bi da ne cocc. Teg affaire bi ci yoon. Parce que xam na ne nag fi ne nii moom lépp yàqu na.
Mais dernier coup franc Sadio Mané sax du coup franc. Mais boobu moom.
Non.
C'est que wàccoon naa ak ñoom. Bu dee lu jënd dafa wàccoon Xañ nañu bii, may na leen bii, c'est-à-dire lépp antu.
Amatul def na li mu def. Fii laa mën a yem.
Moo tax Sadio Mané léegi dafa dem bay tappale, da ngay xam ne lii du faute.
Ah oui, moo tax bi ñu paree.
Mais ñi ma ko bañ a siffler.
Boo seetloo bi ñu paree, da nga gis ne arbitre yi dañoo woo Sadio Mané réunion nag. Ci seen biir toog di waxtaan ak moom. Boo xoolee bi daal ñuy joxe coupe bi, ñoom arbitre yépp a nga taxaw, Sadio wër leen, ku ne di wax di ree. Parce que ay nit lañ, xam nañ li xew. Li xew xam nañ ko. Moom kay xaw ma dina leen seet dem du leen seet.
Wàccoo naa.
Ma def tuuti hors sujet ci question Bamba semaine dernière.
Waaw.
Mooy ci poste Ousmane Sonko ak Sadio Mané. Chris wane na ko. Parce que Chris tey boo tegoon 3 milliards na ko sexal ma gâteau, du la ko sexal.
Dëgg la.
Te sexal na ko Sadio Mané.
Ndeysaan.
Il faut reconnaître que ni.
Non, c'est le meilleur. Ba pare ne ko saleel bi.
Sadio Mané
Ne ko saleel bi porte-bonheur la.
Incontestable ci équipe nationale. Oui, non, li may wax du caaxaan de.
Dëgg la.
Ay fala Chris boo tegoon 3 milliards na ko yëkkatil ku gi jox ko.
Gis naa ko. Publicité la.
Nan wax dëgg. Mais tey loolu Chris defal ko, y a des blancs yoo xam ne mi Lionel Messi sax mënu ko am.
Ah oui.
Kon poste Sonko boobu ñu defoon, il faut ñu nangul Sadio Mané que ni moom mooy star bu incontestable de l'équipe nationale.
C'est le meilleur. C'est le meilleur, mais kenn du Pape Thiaw.
Kii de daf ma bind ne ma kii daf ma bind ne ma Bamba Ngom daa leer temps yi.
Affaire bi nawetaan yooyu mu def noonu ni ma
Te ma may la ko.
Ngom dafa leer.
Dafa leer temps yi, kaa ma may la Ngom.
Na ñëw.
Parce que moom maye rek laa fi nekk.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Ñëwal ma may la Ngom.
Man defe ne maa ngi nii taxaw, célibataire la. Bu paree rek ñëwal.